Ku baax ku tedd ki, noo ngi lay siyaar bu baax te di nuyu ci turu Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Fallu ak mboolem ñi ànd ak moom ci liggéey bii, di leen liggéeyal ci Alquran. Alquran mi nga xam ne mooy tool bu sëriñ bi, te sun Borom donnale ko ko, moomale ko ko, defal ko ci lu mu mës a defal kenn, mu def ci lu kenn mës a def. Mbooloo mi ànd nag di ko ci liggéeyal ci tool boobu, ñoo ànd ak man ngir siyaare si la ak sant si la ci li ñu weesu lépp. Bi nga xamee ne danga fay nekk ak say kilifa, doon seen jëwriñ, luñ mas a nekk lu ne ànd nañ ci ak yow. Bi nga demee ba doon sëriñ bi it, buñ jaaxlee ci seenub liggéey, dañuy delsi ba ci yow, leeral la fi ñu toll. Fi ñu toll nag, li ma ci njëkk a fàttaliku, te barab bii tax sama xel dem ci, mooy man mii li ma ci dugal mooy damay doomi sëñ daara. Sëñ Souhaïbou bi mu doonee doomi sëriñ bi ci boppam, daa féetewoo jàngale mu dib liggéeyam. Kon doomi sëñ daara laa, lu laal daara laal ma. Waaye dafa mas a ñëw Tiib gii, seeti Sëriñ Basiiru, sa waajur wu tedd bu baax woowee. Bàyyi gi mu bàyyi woon tukki booba tax biñ ko ko yëgalee, mu ne ndax day Saaliwu, damaa defe ne ma dikki dafa juum. Mu ne ko moo ne Souhaïbou de. Ah, defe naa ne Saaliwu, xoolaat ko bu baax. Xoolaat ko muy moom, mu naa bisimilah. Kon mu nuyoo, mu ne ko ah, mbaa jàmm la, lu xew? Mu ne ko jàmm la, xanaa namm la ba mëntumaa toog rek, moo tax ma seet si la. Yaakaar ne la jiitu loolu dana jege 20 wala 20 ak lu topp yu mu gëj Mbàkke. Waa ne bi mu egsee Mbàkke sax dafa soppi ko ci moom lool, ndax gëj gu mu fa gëj. Yaakaar li may wax lépp yaa ma koy gën a xam, ndax daw leen gëjee te daa ngeen waxtaan, waaye nit ñi laa bëgg ñu xam li may wax. Mu ne ko waaw, waaye yow moom del toog rek, ndax li ñu war a ne, li ñu bëgg a ne, ñun ñëpp war caa ne, yaanu ca nekkal, te mooy Alxuraan. Kon nag ñëpp la war a seet si, waaye waroo seeti kenn. Yow toogal te ne ci liggéey ba rek. Liggéey boobee mu ne nag, te ñoo ñëpp ñu nangul ko ko, moo ma may tey jii ma mën a ànd ak waa Alxuraan ñëw seet si la. Seen bat xonq na, jaaxle nañ, jàq nañ, fab nañ kenn ci ñoom tëj ko, tëj doomi daara, tëj waajur ya, te mel ne nar nañ leen a toroxal ngir liggéey li ñuy liggéeyal Alxuraan. Te yemut ci loolu, njëkkoon naa am, te mi ngi wéy di am, te gag nañ, jaaxle nañ. Toolub jàmbur nag, boo ciy liggéey ba gis loo xamul, da ngay dem ci borom tool ba yëgal ko ko, ndax yaa fi nekkal sëriñ bi, te sëriñ bi moom Alxuraan. Maa ngi fàttaliku bis boo xam ne biñ indee article yoo xam ne arrangé wu daara yi, la leen neex lañ ca bind, te loolu bu wéyee du baax ci daara. Dañoo ñëw, ma ànd ak ñu ba sëñ Sidi Muxtaar, ñu leeral ko ko. Mu ne ma demal ngeen dellu te seen xel dal, sama bakkan du ko fekke. Liñ wax, liñ ci wax du am, du am, danaa ci taxaw. Bay ba ngeen dem, sama bakkan du ko fekk seen kanam yéen ñëpp, yaakaar naa. Ma jàpp ne loolee mu ca def it, yéen a àndandoo liggéey ba, ndax lu mas a ne lu ne yéen a ko ànd, te lu mu def yow la ko defal. Te foofee mu ne it fi nga ne, nga dolli ci nag yow sa waaru bopp woo xam ne Alxuraan dafa bokk sëb liggéey, xam-xam dafa bokk sëb liggéey, ku la xam-xam loolu. Lii nag di loo xam ne ñaari yëfa ci am: dangaa yilif njaboot gépp, sañ leen a digal, di puso it buy ñawee ne ko sa waajur wa nekkee woon. Ba gis nañ ci réew mi li nga fi ñaw lépp lu jaaxaloon ñëpp la. Kon bu ñu demee ba Alxuraan jaaxle, war nañoo ñëw, boo leen digalee ñu def, boo leen teree ñu bàyyi. Sart yi nga xam ne nag moo dox seen digg ak loi yi, te loi yi mën naa ne li ci ëpp ay organisme international la yoo xam ne doxuñ ci lislaam, atte woowuñ ci lislaam, te wa man lam yaxkum bi ma ansala Allah fa ulaika humul zalimun, wala fa ulaika humul kafirun, wala fa ulaika humul fasiqun. Loi yoo xam ne ay nit a daje ba mu neex leen ñu ànd ko bind, bu ëllëgee mën nañoo xëy xëy dindiwaat ko, nituk lislaam du ca mën a tënku 100%. Maslaa ko cay bàyyee, waaye du doon lu mën a tënku. Mu mel ne nag loi yooyu dañoo moomut seen bopp ba di ci tënku. Loi yi ci bitim réew lay jóge ba tënkaali leen, waaye lam leen di tënke mooy da leen di won ne gone gi kenn waru koo tëj, gone gi kenn waru koo jéng. Jéng moom yi nag di lu fi yàgg, neexu fee dindi, neexut a bàyyiloo nit ñi.
Lu dul nag muy sa ndigal. Ñoom ñii boo leen nee bàyyi leen jéng, ñu ba ko. Ñi leen koy tere it, boo leen nee bàyyi leen ñu continuer jéng bi, ñu ba ko, ñu bàyyi leen ñu continuer. Waaye daal li ma gis mooy buñ ci waxut duñ jóg ci lii di jaaxle. Bisu seen ñu jàpp kenn, ñu ànd ak ñoom ñëw ci yow, te loolu moom dañ ko war a lijjanti mu féete boor benn yoon mu jeex. Njaboot gi yow la ñuy déglu. Boo joxee sa kàddu ne digal naa leen ngeen bàyyi jéng, kenn bañ a jéngati, mu jeex. Mën nga leen bu la soobee it nga wax ak ñi leen koy tere leen bàyyi leen ñu am jàmm, ñoo xam nu ñuy yare seen i njaboot ñu yare ko ni. Waaye daal jaaxle nañ, jàq nañ, te yaa fi sës. Kii nga xam ne jàpp nañ ko itam, bu ñu sañoon lañ ci bëgg ñoom duñ ko ci am, ndax buñ ko ci amee muy kersa ci ñoom, di gàcce ci ñoom. Te mooy dañ ko fekk ci liggéeyam, jàpp ko, tëj ko, toroxal ko, fa waajur ya jàppale leen, toroxal leen, te suba dañ koy atte. Lislaam nag bëtam xonq na, te yaa fi nekkal Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa fi nekkal yonent bi yor lislaam. Kon nag ñoom biñ jaaxlee tamay doomi daara moo tax ma ànd ak.